Ok. Léegi gars yi, dama leen di wax benn affaire rek, benn affaire laa leen di wax, benn affaire. DJ Secka mi xaw ma ko benn. Nee na moom man li may def dama ci am xaalis bu ngeen may seetaan. Instagram kum fay? Kan la Instagram katt tuunu ndeyam fay? DJ Kessa, yow yaa xiif, man xiifuma. Man ñii dama leen di bégal, amul ku ma ci mas a jox cottu ndeyam pour ma bégal ko. Ngay kat sa ndey di duul naan YouTube ak Instagram kan la fay? Man may liggéey damaa bokk ak yow. Man may liggéey damaa fayee ko cottu ndeyam. May toog ci ay média man ñu may fay. Man Instagram bi dafa fay tuuru ndeyam. Man damaa defee live YouTube bay gañe xaalis si YouTube beeg ñi leen di seetaan. Kan la ni fay? Kan la ni katt tuunu ndeyam fay? Kan la ni fay? Bala ngaa wax doo kat sa tuunu ndey nga réfléchir. Benn bi nee na Mouhamed bu Wally Seck ba ma woowee di ma saaga, dañ koo jël dugal ko te en privé la. Yaa mën a kat sa data yaay duur. Yow yaa mën a teppi sa lëfal ndey DJ, yow DJ Secka. Tey lay seege sa lëfal ndey ba mu mel ne gere su bëy gu nu congelé. Bës nga bëgg dinaa may bës sa cottu ndey Tambacounda ba Ziguinchor. Xanaa xamoo fi nga dugg. Man sama taat bi ku ci mës a dugg bu ma doxatee sa ndey téere ji nga ngaay. Man du ma may cottu ndeyam. Man lay interroger ngay wax, dangaa waroon a xam li ngay wax. Rakku Wally Seck Mohamed dafa woote en direct, gaa yëpp ko seetaan, public en direct. Mu xam ne maa ngi live, mu woo ma di ma mbalak di ma saaga. Booy enregistré loolu dugal ko, boo xamul da ngay laaj. En plein maa ngi def live YouTube, sama YouTube moo ngi 3000 personnes, ñëpp ko seetaan. Wootewul en privé. Bala ngaa duul da ngay noppi. Mohamed daf ma woo, du en privé, du en privé, gaa yëpp ko seetaan. YouTube la, YouTube. Ngay duul naan yow yaa ngi duul te xamoo information. Kattal sa ndey mu naan ay en plein, gaa yi dañ koy seetaan, mënoo jox. Man dama jox la accès, yow nga may seetaan sa tuunu ndey. Man damay seen morom. Liggéey ngeen ci média yi ba ngeen di xew xawuma te du ma katt lëfal ndeyam benn télé. Du ma seen morom. Gaa yi bëgguñu leen du damay wal sa gere su ndey de. Ki may woo appel boo ma waatee ma dëgg sa ndey, numéro bi jeex 69. Soo ma waatee ma yëy sa lëfal ndey. Man ba ma nekkee fi yàggul. Sénégal moom Yàlla def na man maa fa xew, man la ni seetaan. Ku dul Adama Boss day négri Sénégalais yi kattunu sa tuunu ndey yi am sesta si yow. Waaye ma wan la. Yow moom faaw ma kole sa lëfal ndey. Kol gaa ngi nii, sa lëfal ndey laay kole nii Secka. Sa lëfal ndey laay waaj a kole nii parce que xam na sa papa du kattati. Ku la xool xam ne góor jigéen nga. Fàtte naa ko sax. Yow xanaa xamoo yow DJ Secka, xanaa xamoo yow, yow da ngaa war a, yow xam nga déglu yow kay déglu, xam nga fetu ñu dee ñi am na, fetu ñu dee ñi am na, fetu ñu dee ñi am na, fête de la femme am na. Gaa yaa ngi fête seen anniversaire, mais yow xanaa xamoo sama koy bi da nga ko war a màggal, ndax sa papa ba muy katt sa yaay, yaa ngi dégg, sa papa ba muy katt sa yaay mun ta fexe ba nga juddu. Man arrêté numéro bi jeexee 68, damay warax sa lëfal ndey boo ma woowatee de. Numéro bu jeexee so boo ma woowatee ma jël sama carax yi dugal ko sa tuunu ndey de. Boo ma woowatee ma dëgg sa ndey léegi. Secka, sa papa ba muy katt sa yaay mënu koo katt, man la woo téléphone ne ma Boss day négri, dégg naa sa koy bu rëy nga yor. Ma ne ko waaw, sama koy bi day voyagé ba Siin. Mu ne ma ndax mag na ko abal. Maa dagg sama koy bi tuuti dugal ko ci GP yaay ngoone bi mu katt ci sa yaay, GP waat ko mu ñëw ma monté teg. Moo tax nga judd. Yow da nga war a jàppal jour spécial boo xamante ni da ngay fete sama koy bi. Nga ne jour tel dañuy màggal koy yu Adamo. Jàppal ma 10 avril wala 15 avril wala 5 mai, sama yoon newu ci. Mais yow ñi war a màggal sama koy bi ci nga bokk. Bu ma kattul woon sa yaay tey doo nekk ci télé yi di ma yeb toog naan ay Boss day négri ñi leen di may accès. Yow sama koy bee may sa lëfal day accès ba nga taxaw Seneweb. Sama koy bi bu ma la kattul woon sa yaay instant bi di nga taxaw ci télé yi, di nga taxaw si télé yi laa wax.
Boo ci duggee damay lekk sa lëfal ndey. Man du ma leen seetaan, xaw ma leen. Sénégalais yi kenn xamu leen, kenn ràññewu leen. Ku ci bëgg bës nag naa ko may sa cottu ndey. Yaa ngi dégg sa waay yow sa innama job ndey ngay naan da ngay am looy jaay. Kattal sa ndey laa la wax, sa ker nopp ndey ne beeke dëmm laa la wax, sa tuunu ndey. Man boo duggee ci man ma warax sa lëfal ndey léegi, soppali sa data yaay pas sa lëf léegi, pas sa lëf carnet machinato dugal ko machine yi rees ndeyam ba mu mel net carnet machinato ma defar ci pas sa lëf. Boo bañee ma soppali sa data yaay Sonatel dugal ci man. C'est que man xawma la, xawma sa cottu ndey. Man ku ma sa dugg ci man dëgg naa sa ndey. Bës nga bëgg di nga am bës. Waaye kii dafa poobar tuunu ndeyam. Waay su ma déggatee nga taxaw ci média yi wax ma loo ma wërta wax, ma dajale sama matelas bu yàqu bi, sama ancien ngegenaay yeeg poubelle bi yëpp kattu ko sa biir la fal ndey tëj ndeyam. Boo bañee ma soppali sa data yaay palais de la République rek dugal fa Macky Sall muy def conférence de presse, wax ma, wax ma léegi. Télé buñ la invité sama tur bu ko tudd, man awma ci yéen soxla. Ku ma tooñ ma warax sa tuunu ndey. Beneen yoon laay xaar rek, bii sax spécial du spécial. Beneen yoon laay xaar pour mën a katt sa ndey bu baax.